Dikkati naa mbaadu dama too tell yàqu moo am diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye. En tout cas, L'Enquête quotidien lii la daal di xëye. Les Échos yéeni kaay naan maan mbir mi dootul pootum biir néeg de, wasaaroo na ba ca mbedd ma. Clash am na diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye. Tribune quotidien naan maan moom Ousmane Sonko ci boppam et président Diomaye dafa mel ni ku ko weddi daal. Organisé waat na mouvance présidentielle bi. Yéeni kaay bi des média bi naan maan allié yu 25e heure ya te moom Ousmane Sonko doon leen wax barki Dembo Ndiaye ñii la président Diomaye nag ñu xali ca kaw. Moo ne dee ca teera meeting ba barki Dembo Ndiaye, moom Ousmane Sonko ma nga doon artu président Diomaye ci xelam bu mu xalaat tabb Mimi Touré. Niki démb def na ko ci daar daar ma ni la woote nañu ab réunion d'urgence, Ousmane Sonko convoqué lu ko. Le point ci naan maan fi mu ne président Diomaye ak Ousmane Sonko sosu nañ ci mur yi mbaadu mur yi wis. Yéen kaay bi naan maan xam en tout cas président moom yëkki na Mimi ci kaw wàcce Aïda Mbodj, acte boo xam ne bu am doole la, wane ni dëgg-dëgg mooy président réew mi. Ousmane Sonko daal di koy feelu ca wet ga. Lu mu guddi guddi rek moom Ousmane Sonko génn na communiqué daal di weddi moom it président Diomaye. Pastef ak i allié xamuñu benn yoon Mimi Touré, jiitewu leen tey, jiitewu leen ëllëg. Moom président Bass nag waa Pastef naan ko tension ah, ndax amoo benn sañ-sañ nag teggi Aïda Mbodj mii. Laas yéene kaay naan man en tout cas moom président Diomaye e dafa mel ni nag ku weddi ay kàddu Ousmane Sonko. Mimi ma Ousmane doon gaaral moom la président Diomaye fal tey. Lee fa yéene kaay naan man en tout cas jàkkaarloo ci réew mi mënta ñàkk. Ma nga naan man diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko. Yéene kaay baa nga naan alliance ba boo moytuwul roñ-roñee na dammatoo, nguur gi ci boppam tàmbalee xaajaloo. Yéene kaay bi naan maan xeexum suuf, mbootum suuf, guerre froide daanaka am ci réew mi diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko. Yéene kaay bi naan maan bu doon geerum suuf la, bu doon mbootum suuf la, galgal goo xam ne bëggunu mu jëm kaw e coow li daal dinay génn de. Fi mu ne nag confrontation goo xam ne nëbbatuñ ko kenn moo am ci réew mi. L'Enquête ko di mel ni ku naan kon da ngay laaj moom Ousmane Sonko ci boppam moo fi doon weddi ne kenn mënta remplacer fi mu ne Aïda Mbodj ci bopp coalition ba. Diomaye remplacer Aïda Mbodj, fal Mimi faf organiser waat coalition Diomaye président. Yéene kaay bi naan maan Pastef ma nga ca pegg ga naan kon laalu ma jegew ma désolidariser naa ci mbir mi. Yéene kaay bi naan maan bataille ci wàllu leadership fi mu ne am na diggante justice, juboo, alliance. Yéene kaay bi naan maan lii ci boppam ci la ñu déggoowul te boo moytul nag mooy andi rupture ba. Le Quotidien naan maan en tout cas coalition Diomaye président rupture daal moom ci wàllu politique am na fa. Moom président daal dinay teggi Aïda Mbodj teg Mimi. Pastef naan président amul doole ak sañ-sañ def lu ni mel. Coalition ba naan mësunoo jiital président Diomaye, sunub candidat képp la woon. Pastef taxawal na coalition bu bees boo xam ne e Aïda Mbodj moo ko jiite. Ah suuf soo naan maan loo ca manti déggit coalition Diomaye président ak Sonko Diomaye, kii bu yeewoo sow, keneen ki jàppal ni penku la yeewoo de. Yéene kaay bi naan maan seen lenn daanaka bokkatul. Waxtu wa nga xam ne moom Ousmane Sonko dafa bëgg a préserver esprit militant bu mouvance présidentielle.